Salaamaaleykum suñu mbokk yi ñu safoo di seetaan fii ci Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalal seen émission Noo ko gisee.
Tey nag ñoo ngi fas yéene waxtaanee injurie des marabouts, c'est-à-dire wax ju ñaaw ju ñuy jël di ko teg ci deru suñu kilifa diine yi. Léegi nañ dem ñu xool citoyens yi lan lañ ci xalaat ak nan la ñuy def pour mën a éradiquer phénomène boobu. Ñu dem xool.
Man du ma sori ci wax ji. Li nga xam ne mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk jiite ñi ci yoonu l'islam, je pense que ne lépp lu ñuy wax ci ñoom rek na doon lu rafet, ndax fii Sénégal ay jëmb yu sell, yu kawe, yu màgg ñoo fi tëdd, comme ku mel ni Serigne Touba, nga xam ne man ak Murid Sadikh laa di Yaay Fall tamit boole ci bokk ci ëxlu Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Waaw, di de passage ma siy ziar suñu Serigne Fallou Fall Tilala, waaw, bu Ibnu Chérif Abdourahmane Tilala, di si ziar suñu Serigne ki toog ci xalif Serigne Abdou Aziz Fall Tilala. Waaye nga xam ne ñoom di wax dëgg Yàlla ay njiit lañu, ay kilifa lañu, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, di ñu woon yoon bu leer ci yoonu Sëñ Touba bi, te gisuñ ci benn ngaañi tamit. Di wax ne lu toll nii kilifa diine yi war nañu mën a ko wax ay kàddu yu rafet ci ñoom, ndax defuñu lu dul teg ñu ci yoonu Yàlla ak di ñu woon yoon bu leer. Moo waral yenn say sax jeunesse bi duñ déborder, ku nar a defi ji xalaat defi lu mën, boo jaaree ci yoonu Yàlla rek sa xel du nekk ci lu ñaaw. Waaw, donc je pense que ne war nañu mën a wax ay kàddu yu rafet ci ñoom, kàddu yu teggine yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla dinañ ci am fierté bopp, waaw.
Kilifa diine yi waruñu leen a wax yéen nii di leen teg ci seen der li nga xamante ne dafa ñaaw, parce que ñun ñi nga xamante ne ñun ay sénégalais lañ, parce que jamono ji kilifa diine yi ñoom seen wàllu bopp ñoom ñooy doxal réew mi, parce que bu ñu sañoon tamit état bi def ci ay jéego tamit waxtaan ak xale yi, gën a mën a waxtaan ak ñoom, ñaax leen, parce que tamit loo gis lu nekk waxtaan la daal. Mais parce que tamit saaga yi daal man bu ma sañoon man doxalul réew, parce que am na yenn yoo xamante ne koo xamante ne bu bàyyee ay way juróom ci biir kër, way bàyyi ñu bari ci biir kër gi daal, am na yoo xamante ne waru koo teg ci kilifa diine, parce que kilifa diine yi ñoom jamono ji ñoom ñooy suñu papa, ñooy suñu lépp. Am na yenn yoo xamante ne daal rafetul daal, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Wax dëgg Yàlla, kilifa moom am na lenn lu war ci moom lu dul di ko daggal ay saaga. Nekk na nag kii boo xam ne lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ñaaw ci àdduna. Waaw, fi mu ne nii da ngay toog ba yàgg sax da ngay daal di tiit ci sa bopp, ndax ñoo xam ne buñ ne ngénte ñoom la ñuy woo, buñ ne takk ñoom la ñuy woo, maara deytaal bu nit dëddoo ñoom la ñuy woo. Kon defe naa ñooñu am na leneen lu war ci ñoom lu dul nekk loo xam ne ñu leen di saaga. Nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla man de tiit naa ko ci Sénégal. Waaw, ndax doomi aadama dafa war a am orma. Boo xoolee sa waajur kenn bëggoo ku ko saaga, waxantuma la ak waajuru keneen, ndax kilifa diine yi tamit ñoom it ay borom kër lañu, dañoo représenté seeni biir kër ba pare représenté tamit encore aduna bi.
Xam nga tey TikTok bi léegi dafa am benn ampleur boo xam ne doo comprendre. Léegi ku jug léegi dem TikTok te xamoo lan mooy but exactement TikTok. Ñu bëri dañuy dugg TikTok ni pour divertir, parfois day duñ xam conséquences yi quoi. Léegi bu ñu ñëwee am na tey sama am ñoo xam ne tey duñ xam TikTok bi fu mu la mën a yóbbu ëllëg. Tey par exemple boo toogee di jël TikTok, xamoo ñëpp di la seetaan, ñëpp di la suivre, monde entier bi yëpp di la suivre, nga jël ay baatu ñaaw yoo xam ne di ko teg si ay kilifa diine. Man dama jàpp ne léegi peut-être dañoo manque de conscience la quoi. Ñooñu peut-être ils ne sont pas conscients wala xamuñ but exactement TikTok, alors que TikTok léegi dafa nekk mënoon na am beneen rôle boo xam ne du toog di saaga ay kilifa diine la wala leneen ak leneen. Te TikTok mun na nekk di jàngale nga si jël loo xam ne ñuy motiver gars yi, di wane, di joxe ay leçon de morale, leneen ak leneen, mais pas ay saaga kilifa diine yooyu noonu. Man ñooñu ñi koy def, man ñooñu mënu ma leen comprendre quoi. Peut-être ñooñu ils ne sont pas conscients, wala peut-être ñoom luñ seen but si TikTok lañ raté, moo tax ñu jël ay TikTok di ko saaga ay kilifa diine, alors que kilifa diine dañ leen waroon respecter quoi.
Bon, man pour man moom ñooñu dañu réer quoi, parce que yaa ngi gis ay vues moom jarul yenn wax yi. Nit ki daal looy wax na nga si xool, nga xool futur, le futur lu la wax ji di jural. Man moom pour man du ma wax nag, mais comme état bi war na xool ay sanctions yu muy teg yooyu, warul bàyyi noonu ñooñu di def loolu di si génn noonu. War na xool daal ay sanctions yu mu si teg, xool daal nu mu def ba nit ñi xam nu ñuy wax daal si réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux aussi yow da nga nekk am nga benn liberté rek, lu la neex nga wax. Nit ki looy wax daal da ngay xool daal, da ngay xool lu rafet nga wax ko moom. Loolu moom d'accord ma si moom.
Réseaux sociaux yi moom nit ki bu ci nekkee day libre ba moom jàpp na ni Lu ko neex mu def wala lu ko neex mu wax, alors que loolu noonu c'est pas normal. Fii nii, comme par exemple fii Sénégal la ñu nekk, xam nañ ni religion bi mën naa ne moo fi dominer de trop, islam sax laa moo fi dominer de trop. Comme waruñ di ñëw di wax tey jii lu ñaaw suñu kilifa diine yi wala genre di leen wax quoi que ce soit. Dañ leen a war a jox respect. Comme lii nii tamit, président bi da cee war a genre xool peut-être ay mesures yu mu teg, ay sanctions yum jox ñiy wax ñooñ, parce que kilifa diine dañ leen a war a respecter daal. Ñoom ay référence lañ ci dëkk bi daal.
Da ngay gis léegi ku nekk léegi ñëpp a yor TikTok. Xale bu gën a ndaw sax da ngay gis muy TikTok. Léegi bu ñu duggee bu bëree ku nekk bu nekk tem, léegi ñoom dootuñ xamante lu ñuy def, dañuy obligé dem di inventer yoo xamante ne pour attirer l'attention, ah, dem naan nit ñi dañoo dee, naan ay saa kilifa diine pour nit ñi prêter attention, ñu am ay abonné, dugg na fi jaana fi. Mais jeunes yi dañoo nangutul liggéey, te ñoom nous sommes les avenirs de demain incha Allah. Mais ñoom nangu léegi taluñu dara lu topp pari foot bi, xbet bi. Buñ dañuy naan dëkk dëgg la, dëkk bi amul liggéey, bëri na taux de chômage, mais ñun tamit nekkul da ngay toog rek président bi ñëw jox la li nga bëgg a liggéey, nga ñëw dem liggéey. Yow yaay jéem a jug débrouiller, créer sa propre entreprise, ñu jàppale la, teg la loxo. Léegi yow 10 000 li ngay perte si naar bi dugg na fi jaan, boo ko dajale woon créer comme genre ay poulailler wala yar tuuti, ah, di jaay am si dara, di nga dem ba affaire bi mu gën a yokk, nga dimbal sa bopp. Mais doo toog fi nga toog léegi tey loolu ñëpp lu neex ñëpp ko bëgg. Nit ñi buñ sañoon kenn du liggéey, fu ñu toog fi ñu tëdd li ñuy tëdd, jël seen TikTok, seen Snap, Instagram, di kii si réseaux sociaux yi.
Vraiment am ci xol bu metti rek, parce que kilifa moom kilifa rek la tudd. Donc xale bu bëggee am barke dafay respecter ay waajuram. Respecter say waajur nag, boo génnee koo taseel rek sa moromu waajur, boo ko gisee rek da nga koy jox cër bi nga jox say waajur. Surtout que ay kilifa diine nga xam ne nii ñoom ñooy sunu ay wéeruwaay, ku jaaxle ci ñoom ngay dem. Vraiment di leen ñàkkee teggin rafetul. Donc maa ngi lancer un message à toute la jeunesse sénégalaise. Bon, ñu bàyyi xel ci li ñuy def. Kenn ku nekk mën ngaa bëgg dara dem wuti ko, mais nga respecté ñi nga xam ne ñoom ngay jàkkaar lool, respecté sa bopp, respecté say moroom, respecté say waajur. Bon, le respect du prochain vraiment gàllaaju xale la quoi. Donc daal maa ngi ñaan xale yi nañu bàyyi xel ci seen bopp. Bàyyi seen xel seen bopp nag mooy respecté seeni waajur, respecté waajuru jàmbur. Sunu kilifa diine yi nag amuñu ñu dul ñoom, ñoom la fi Yàlla indi, ñun loolu la ñuy dund. Nous sommes des Sénégalais, nous vivons de ça. Donc yal na Yàlla def jàmm daal.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ñaawlu naa ko trop, parce que man pour man lépp sa éducation de base bi la, parce que am na noo xam ne genre mënuñ la ko yaree sa biir kër ba pare, ah, et que tu te permets nga génn di yow ngay am yenn, yow ngay am xoolal yenn habitudes yi si mbedd bi, surtout si réseaux sociaux yi nga xam ne image loo xam ne genre daa nekk loo xam ne daa jar a préserver. Yaa ngi comprendre? Même pas genre, même pas xoolal sëriñ yi ñuy saaga sax, mais pour ñun la déjà ba pare, genre sa image yow nga taxaw nga ne da ngay saaga, yaa ngi comprendre? Après ëllëg xamoo lan la lay juri, lan la lay jural, da ngay am ay njaboot, yaa ngi comprendre? Te dañ leen war a bàyyi kii nii xoolal woy bu rafet. Waaw, mais loolu moom wax dëgg fa ñaawlu naa ko trop. Te am temps tamit weesuwul am temps dëgg, loolu tamit bokk na si lu ko waral. Moo tax dañoo war a gën a am jom, farlu dem liggéeyi, yaa ngi comprendre? Voilà, parce que foog naa loolu yëpp xoolal ñàkk liggéey la rek, parce que doo am liggéey H24 ba pare doo am sa temps wu nga naan da ngay dugg si réseaux sociaux, nga naan da ngay toog TikTok bay saaga, franchement parler.
Waaw, donc li olof yi wax, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan nga, ah, parce que xale yi xëyuñu xëy rek benn jour def ko. Affaire bi bu yàgg la commencé, petit à petit ay nit di ko def muy jàll, ñu koy def muy jàll, ba finalement mu dem ba nekk benn affaire boo xam ne nii genre doctrine la quoi vraiment. Mais dama yaakaar ne même à l'école sax li ñu daan jàngale bu njëkk jàngale tuñ ko, parce que y avait des leçons de morale, des leçons d'éducation, de civisme et tout, yu bëri dañ ko daan jàngale à l'école. Bon, vraiment, mais yooyu yëpp amatul léegi. Léegi da ngay jàng nii rek pour mën a lire, mën a bind, après dem sa yoon quoi. Vraiment, mais jàng vraiment amatul quoi, parce que bu njëkk boo demee à l'école, sa moroomu papa nga fay fekk mbaa sa moroomu yaay mu di la jàngal, di la yar en même temps. Soo ko gisee sax da ngay daw. Mais léegi xale yi faaleetuñu ko leen di jàngal. Bon, jàng su la neexee nga dem, bu la neexee doo dem. Bon, yar bi daal vraiment amatul ci kër gi, amatul ci école bi, amatul fenn daal. Vraiment Yàlla nañu Yàlla defal sutura, mais vraiment c'est triste daal, c'est triste.
Xam nga fii di moom liberté d'expression la ñu wax. Ku ne am nga droit wax lu la neex, ndax kenn moomul kenn moom. Nit ki moom, xam nga des fois niñ la yaree rek, ku nekk niñ la yaree rek, boo génnee loolu foo génn foo mënti dem loolu ngay yóbbu. Ndax nit boo amee yar ak teggin, je pense que ne ñu yar la sa kër, jox la une éducation de base, def diine ci yow, ah, Je pense que ne ki la féete mag sax am na kàddu yoo xam ne waroo koo yëkkati di ko wax, sàkkantuma nag lu toll ni kilifa diine. Xam nga li ma wax? Donc nit da ngay respecté sa bopp ba pare balaa ngay respecté kenn, ndax boo respecté wu sa bopp, je pense que mënoo respecté kenn. Lu toll ni kilifa diine moom war ngaa mën a wax wax lu rafet ci moom. Say waajur yi la jur sax, waxuma lool sax, amoo droit di leen saaga, sàkkamte wala kilifa diine. Waaw, ñun nag ñun yarew ñu noonu, ndax ñun ay ndongo daara, ay yaay fall lañ, xamuñu lool. Ñun lu dul jaamu Yàlla rek la ñu xam.
Li may lancé état ci man sama gis gi, defe naa tey buñ ko bëggoon a dindi dindi ko, ndax bu fekkee nit def na lii, buñ ko toppee ba xam ne mooy kan, ñu def ci moom li nga xam ne mooy lu war, kon bu boobaa dina deñ. Waaye bu dee damay def lu ma neex te dara duma ci fekk, kooku moom du gaaw a deñ. Te ginnaaw Yàlla ak yonent bi, tey état moo ñu fi nekkal ñun ñëpp, comme nag loolu ñoom ñoo ko war a mën a dindi. Waaw, man moom looy mooy sama gis-gis.
Ah, mesure bi lenn rek la pour man, selon moi mesure bi lenn rek la, parce que fii sénégalais yi dañuy naan fii dëkk démocratie la, yaa ngi comprendre? Am na ñoo xam ne nag dëkk démocratie bi ni nga ko comprendre baaxul, yaa ngi comprendre? Waaw, mais man pour man dañuy ëpp dañuy utiliser loi wu Sonko bi rek, gatsa gatsa bi rek, ku def lu bon ñu fayee la lu bon, yaa ngi comprendre? Voilà, man noonu laa ko gisee. Mais nekk fii nii di raay raayal, ñun looloo lañ, loolu moo ñu yàqu ñu Sénégal, raay raayal, yaa ngi comprendre? Nit da ngay direct, kii bu defee lii nga won ñëpp exemple que kii moo ñëw def lii nii, nga wane ko kii moo def lii, ñu nga tëj ko def ko lu la neex, yaa ngi comprendre? Voilà.